Non, gis nga kii way lii moom vraiment man xaw ma kan moo ko bindal texte bi ba mu génnee li si noppam bi, mais moom ku am vision la. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, les patriotes, yéen ñëpp, di leen jox seen wàccuwaay, di leen masawu, di leen wax jaa ngeen jëf, di leen wax jaa ngeen jëf, di leen wax jaa ngeen jëf. Métti na nag, ndax ku sañoon démb si liste bi nga dégg ñu prononcé turu Ousmane Sonko candidat, waaye amaana le président Ousmane Sonko, ku ko yàgg a topp rek, maanaam yar na suñu ay xel ak suñu ay xalaat ak suñu ay xol, yar na ko si ñun. Mbir mi nag damay comprendre man patriote yu bari, ndax projet bi ñun ñëpp dañ si bokk liggéey, yee askan wi, dugal si seen xel li nga xam ne mooy mission bi. Président Ousmane Sonko tamit dem ba nga xamante ni moom déglu lay bañ, boo ko dégloo sax bëgg ko, mu am ñu ko bëgg ñoo xam ne sax dañ ko bëgg ba topp ñu xa maanaam xooluñu sax lan lay incarné. Ñooñu nag ñoo gën a sonn sax si li xew nii. Mooy li ngay mooy ñi ngay dégg ñu naan wala man banaa bu dul Sonko du ma woote, ñi naan wala ñooñu comprendre ñu, mais képp ku liir lii la li Sonko bind wala lim naan wax rek, yow di nga comprendre. Voilà. Léegi nag mu ne est-ce que Diomaye Faye ndax bàyyi nañ ko? Non, ñun nekkaguñu si loolu. Ñun si li ñu nekk actuellement nii, ñun man ba léegi démb même liste bi sax, li nga xamante ni moom la conseil bi wax ne moom lañ écarté Sonko sax, xaw ma ko. Billaay wallaay, parce que loolu intéressé wu ma. Man li ñu war a intéressé ñun ñëpp mooy ndax le président Ousmane Sonko dana bokk si élection yi wala du si bokk. Bokk na si, parce que ñun ñëpp dañ doon wax naan fi lañ naroon, fi lañ nekkoon naan ay Habib Sy, Cheikh Tidiane Dièye, ba commencé dugal ay débat si suñu biir naan si Habib Sy système bi la bokk, kii système bi la. Léegi nag Sonko fi li woykat bi ne li noon yi nu mu ko si waxee, nu woykat bi waxee, mu ne li noon yi bëggoon daluñu. Voilà, li noon yi bëggoon moom daluñu, alhamdulilah. Parce que tey jii presse bu Sénégal tey ñu ngi doon xaar ñoom ñu xëy comme nañ ñu ko yàggee def rek, ñenn si ñoom ay journalistes yu kenn xamul, xaw ma comme ni ko Assane Diouf day waxee, ay journaliste yoo xam ne li ñu bëggoon ñu naan Sonko dafa def erreur politique, Sonko warutoon am plan, waroon na am plan B, comme li daloon waa PDS yi ba ak li leen dal actuellement nii. Parce que waa PDS yi, Karim Wade mënoon nañoo am ñoom numéro 2, parce que ñoom dañ ne kut koo kut Karim day donn baay ji. Sonko nag dafa ñëw ak xol bu yaatu bi, mu ne muy liggéey liggéeyu suuf. Ñëpp dañoo jàppoon ne Guy Marius Sagna mooy nekk plan B wu le président Ousmane Sonko. Ñun ñëpp loolu lañ bëggoon, mais mu am gis nga président Ousmane Sonko nit la. Guy Marius Sagna li mu man ak fi ko Sénégal toll, bu ko tegoon diabolisation yi gars yi daan def si affaire rébellion, konoon Sénégal yëpp dañ naan dafa tànn mbokkam. Waa ba léegi dañ naan baatu rebelle boobu mooy continuer. Sonko bokkut waaye indi na benn rebelle, loolu la ñuy wax. Mu njuuy leen, mu dévier leen. Yéen journaliste yu bon yooyu noonu nga xamante yéen kenn xamul lu ngeen doon, yàq ngeen métier journaliste. Ñenn si yéen tey da ngeen a bëggoon a nekk naan Sonko voilà, vraiment Sonko dafa def erreur politique, waroon na am plan B. Sonko nag tey daf leen wan ne leen man am naa plan B ba Z, A ba Z, te lépp moom la nag, lépp moom la. Gis nga le président Ousmane Sonko, ñun dañ koy topp ba pare dañ koo xam. Ñun doxuñu si ay topp nit ñi rek si faa ko. Ñun duñu saraxe Sonko mukk, te Sonko du saraxe boppam. Sonko nag am na lu mu jox Sénégal, dafa jël léppam jox ko Sénégal ak bakkanam ak li ngeen ko teg lépp, mais Yàlla du ko seetaan. Xanaa xamoo leen, dama leen di wax benn affaire: nañu jëli carte électeur yi, jëli carte d'identité yi, carte électeur yi, ba pare dem taxaw voté, na ñëpp dem voté ji. Parce que xam nga lu tax le président Ousmane Sonko, man la ma doon ñaan mooy Yàlla na Pastef jël réew mi 2024 bii. Ba pare gis nga Yàlla, maanaam am na taxawaay boo xam ne bu ngeen ko amee, Yàlla dañuy defal loo xam ne sax day dàq la ñu bëggoon. La ñu bëggoon mooy Ousmane Sonko maanaam mu doon président ci candidat élection yi. Mais gis nga li Yàlla def mooy élément Ousmane Sonko maanaam mooy ñëw doxal projet bi, jël sàcc yëpp atte leen, tabax justice bi. Képp koo xam ne commencé ko ci Mamadou Seck, maa xam Diallo, Antoine Ñàkk Jom, nu mu tuddati, ma Dambal Diagne, ak am na ko keneen, Mamadou Seck, ak juge bi nga xamante ni moom mooy Badio Camara. Ñoom ñi nga xam ne ñëpp dañ leen daan defloo ñuy def. Jomaay tey bu faloo day ñëw defaraat justice bi, taxaw leen, atte leen. Képp koo xam ne mas nga jot coup de fil boo xam ne danaan la jàppal ma diw, tëjal ma diw, boo yooyu def leen mandat dépôt, ñooñu taxaw wax Sénégalais yëpp xam ne lii Moo amoon si réew mi ak ñi nga xam ne Antoine Diome moo leen jëloon ak ay Farba Ngom, jël leen, jël ay nervi, ñooñu dañ leen di àtte, ñu taxaw naan Farba Ngom moo ma fayoon, moo ma joxoon ne ma naa rey diw. Yooyu yëpp dafay feeñ. Mais xam nga, Ousmane Sonko tey bu ñëwoon rek nekk président de la République, maanaam nekkoon, maanaam dama jàpp ne même bu ñëwoon di def loolu sax, dañ naan wala ñëw na pour fayantoo. Mais tey kenn du wax ne bu ngeen voté jee, jëli seen carte électeur, danañ fal Diomaye, Sonko mooy nekk président parce que mooy diriger. Sonko bu ñëwee, projet bi lay teg ne Diomaye lii yoon baa ngi nii, jeex na. Parce que mbir mi du Diomaye, man du ma Diomaye, du ma El Malick, du ma Birame Souleye Diop, man Sonko laa, comme yéen ni ngeen koy waxee. Mais Diomaye Faye sax Sonko la, Diomaye Sonko la. Léegi ñun foofa am na luñ fa bénéfice, lañ fa bénéfice mooy Diomaye dana ñëw tabax justice bi, defar santé bi, lépp loo xam ne sàcc la woon si mbay mi, si détournement yi yëpp mu àtte ko, te kenn benn Sénégalais du toog naan waa Sonko de wax dëgg Yàlla ñëw na liggéeyul, waaye mu ngi topp di fayantoo gars yi. Déedéet, bu boobaa Diomaye la ñuy wax, Sonko responsabilité bi jeex na. Ne Diomaye organisé waat yeneen élection, Sénégalais yëpp jot seeni carte d'identité. Képp ku mas a luubal si réew mi, ñu def ay tribunal, mu def tribunal spécial boo xamante ni àtte ñëpp. Képp koo xam ne mas ngaa luubal, ñu àtte la. Képp koo xam ne mas ngaa rey bakkan, ñu àtte la. Ba pare li ñu sàcc yëpp, ñu fexee détenu politique yi ak ñi nga xam ne rey nañ leen, ñu fexee am luñ teg ci seen loxol famille yi. Ba pare àtte ñëpp nag, ñu weer leen àdduna yëpp, ñu def, ñu jël RTS jox ko Pape Alé Niang, mu nekk directeur RTS, def lépp direct, àdduna ñëpp di seetaan. Léegi moo sa xew. Baykat yi, lu waay mas a bay, ngeen xam lan mooy njëriñal bay. Mool yi, ngeen xam lan mooy njëriñal napp ak géej. Loolu lépp man bu boobaa Sonko, Diomaye day organiser waat ay élection yoo xamante ni man li may wax sama xalaat la nag, sama xalaat la, lu mën a nekk la. Diomaye organiser ay élection yu Sonko di bokk, parti bi tànn comme ni mu koy waxee, ñu wone lan mooy démocratie, ñëpp ku war a bokk bokk, li ñu laaj lépp ku ko am nga bokk, ñëpp jot seeni carte électeur. Loolu lu mën a nekk la si kaw ngeen jëli seeni carte électeur, ngeen dem voté ji. Waaw, léegi nag ñi nga xamante ni ñoom instant bi, comme ni ma ko waxee sama commencement live, naan dañoo découragé vraiment bu dul Sonko, ñooñu ñun nañ leen comprendre. Ñun man du ma wax ne damaa découragé te du ma découragé. Yow doo ko wax parce que da ngaa am frère bu dee, da ngaa am frère bu nekk si biir kaso bi. Man dama am ay frère yu ne si kaso bi, am frère yu si ñàkk seen bakkan. Léegi boo demee ba si ñi nga xam dañoo ñàkk seen i parents yi nga xam dañoo ñàkk seen taaw, nga xam ne seen taaw lañ yaakaaroon si projet bi, wala parents yi nga xam dañoo ñàkk seen i doom, wala parents yi nga xam ne seen i njaboot dañoo ñàkk seen i cër, wala parents yi nga xam ne seen i njaboot dañoo ñàkk seen doom yaa ngi ci kaso bi, ñooñu duñ ne mukk ñoom dañuy découragé, ñoom duñ ne mukk duñu wooteel Diomaye Faye, li Sonko wax duñ ko def. Képp ku koy wax rek amul benn responsabilité si mbir mi. Man bàyyi naa ñooñu, ay fans lañ woon. Loo gis day am ay fans. Sonko dafa am ñoo xam dañ ko fan, Sonko rek lañ fan, mais xamuñu sax luy projet bi, xamuñu lan la ñuy xeex, xamuñu la mooy njëriñu Sénégal ëllëg. Ñun nag dañuy xeex pour njëriñu Sénégal. Ku xam relation président Ousmane Sonko ak Diomaye Faye, doo fi nekk sax di dugg ci détail yooyu noonu. Voilà, mais nag alhamdulilah, bi ma xëyee ak démb bi décision bi wàccee, damaa dugg ci réseau yi, ma xool situation bi ni muy tëddee quoi, ma gis patriote yu bari comprendre. Ñun ndaw ñi mën nañoo xuloo, mën nañoo xeex, mën nañoo waxante lu nekk, waaye après dañuy dellu si, dañuy àndaat focus si li nga xam ne mooy l'essentiel, mooy ñu gagné combat bi, mooy ñu am ndam. Am ndam nag mooy Sonko am ndam. Ñun dañuy dem voté ji pour génne Ousmane Sonko ci kaso bi. Ñun dañuy dem voté ji pour génne suñu détenu politique yi ci kaso bi. Ñun dañuy dem voté ji pour suñu néew yi nga xam ne dañoo dee ci projet bi, fañ nekk seen bàmmeel ñu tàlli, parce que ñoom projet lañ doon xeex ba joxe seen bakkan. Ñooñu li nga xam ne moom la ñuy comprendre dëgg-dëgg mooy tey Sonko ñu ngay tëdd yëg ne Sonko, Pastef jël na pouvoir bi. Léegi nag ñi nga xamante ni ñooñu dañoo mer, ñooñu ay fans lañ. Ala kulli àll da xëy na amaana si Yàlla mën a delloo seen xel. Lu barke nag yaatu bëri ay yu si rax, ay yoo xamante ni lu ko gars yi di wax ay bukki yu sàngoo deru bëy. Am na ñoo xam ne dañ ciy rax tamit pour yàqal ñu, waaye nag mbir mi yaatu na yaatu goo xam ne sàcc élection ak lu ñu mënti def rek, bu ngeen voté jee dañuy gagné élection yi, incha Allahu rabbi. Kon gars yi, dem leen ngeen jëli carte électeur yi, ngeen xam ne dara duñu reculer loo, dara duñu bàyyiloo. Yaay booy yi nag, man xam nga xaritu maire yi laa. Maire yu bëri ndeysaan dañoo am sama contact ndax dañ ma bëgg ndax Ousmane Sonko. Voilà, da ngay gis mais yaay booy yoo xam dañ may message ne ma: "Cheikh Anne, Sonko bokkut waa da commencé découragé ndeysaan, déglu naa diw." Ma ne leen déedéet, daal di leen expliquer leen, delloo si leen. Parce que yaay booy yi dañuy gëj a am connexion, dañuy toog temps bu yàgg duñu am connexion. Léegi nag bu ñu amee connexion rek Yem si ay audio, ay débat, ñii di jooy, ñii di kii rek, ñoom dañuy jaaxle. Su ko defee, bu ñu ñëwee nag, dañuy daw ñëw si man. Bu ñëwee si man, ma giddi leen, tegaat leen si yoon, message leen. Moo tax yàqkat yi, ñun ñoo moom plateforme yi. Yàqkat yi, ñun ñoo leen ëpp doole. Lu ñu yàq rek, ñun mën nañ ko defar. L'essentiel, nañ continuer focus si dëgg bi ñu nekk rek, ba fexe jëlee fi ñii. Bu ëllëgee ñoom yaay booy danañ ñëw comme ni ñu daan tàccoo, parce que ñun duñu ay politiciens, utuñu si mbir mi dara. Li ñu li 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 war ñu ngi koy def mooy nañu focus, nañu xeex, nañu taxaw taxawaay boo xam ne vraiment ku ñu gis rek Ousmane Sonko fa mu nekk vraiment dafa kontaan. Man de xam naa ne kontaan na si taxawaay bi ma nekk, ndax dama focus moo tax, ndax yóbbante na si man ne mu ngi rafetlu sama liggéey bi ma nekk bi ma bi li ma gars yi daan wax jàmbaar nga. Man Ousmane Sonko gërëm na ma, woo ma téléphone, sëñ Abdou Mba ñaari yoon. Benn bi sëñ Abdou Mbacke ma woo, jox ma ko, ñuy waxtaan, mu gërëm ma si taxawaay bi ma am boobu, mooy bi mu mujjee dem kaso. Beneen bi si topp daf ma wool boppam. Beneen bi si topp mu dem ba loolu yëpp doyu ko, mu def sax vidéo boo gërëm ma, àdduna yëpp di ko seetaan. Kon kooku man dama jàpp ne maa ngi si yoonu baax bi. Kon ñun si lan lañ war a nekk? Mooy si ndigalam. Waruñoo def leneen lu dul li Ousmane Sonko wax. Waaw, lu mu ñu sant daal, lu mu wax daal mooy ay waxam. Léegi keneen ku ñëw naan ñu ndeysaan yéen da ngeen a war Sonko, waaw, li mu xeex tëj nañ ko kaso 45 jours, xaw ma 55 jours, ah tey ñu écarté ko, ngeen toog fii, lu tax xeexoo leen? Ñun ñu xeex ba suñu frères yi dee, ñun ñu xeex bañ tëj suñu ay frères ci kaso bi, ñun ñu xeex ba tey bàyyiwuñu xeex bi, ñu jël ay millions def ko ci ay sarax. Ba démb si mujj sax dañoo saraxee pour Ousmane Sonko nekk candidat, barki Yàlla. Kon ñun duñ mas a give up. Bokkook ay nit yoo xamante ni heure bu ne ñu ngi loo def, maanaam kenn ku nekk li nga def ci projet bi am na ku def lu ko ful, koo xam ne du sax wax. Ah, lépp lañ def pour Sonko nekk candidat, lépp. Mais nag dañ ko maanaam la ko Macky Sall waxoon. Macky Sall bi mu mujjee dem Géejawaay sax mu ngi naan réew mi duñ ko dénk kuy taal ak kuy, parce que xam na ne bu Sonko nekkee candidat mooy jël na réew mi. Moo tax mu ne réew mi duñ ko dénk kuy taal ak kuy li. Loolu yëpp boo préparé nañ li liñ bëgg a def. Kon ñun def gi bettuñu, waaye nag xeex da ngay taxaw comme ni ñu def, taxaw ne Sonko candidat la, Sonko candidat la, dem ba mu yàgg ñu indi, mu indi ñu Jomaay, indi ñu Habib Sy, ñu ñëwaat dugalaat leen si biir, mu indi Cheikh Tidiane Dièye, ñu dugalaat ko si biir. Xeex noonu la. Stratégie bi ñu leen di tegal ñoom mënuñu fubal classement boobu noonu. Classement bi ñu tegal Macky Sall mënu si dara. Li si des nag mooy ñoom buñ campagne, ñun nañu campagne, mais ñoom buñ campagne. Naka la ñuy yàqee ñoom seen campagne? Fépp fu ñu leen fekk nañ leen sonkorisé. Amadou Ba bu mu am fenn jàmm. Beneen bi mooy photo Diomaye Faye bi nga xam ne mooy photo profil am bi nga xam ne moom la war a représenté si bureau de vote yi, bureau bi nga xam ne moom la ñuy def si këyit bi nga xam ne moom lay campagne. Photo boobu noonu na ko waa parti bi génne, ñu taf ko partout, nga xam ne ñëpp danañ xam ne photo bii mooy photo Diomaye Faye. Ku dem di vote ji, photo bii ngay jël dugal ko, mooy photo Diomaye Faye, nga xam ne danañ ko xàmme. Te ñu génn te loolu daal mooy li nga xam ne si lañ war a focus actuellement nii. Beneen bi mooy ñu ngi def ay groupe. Yéen patriotes yi, def leen yéen seen groupe WhatsApp yi, def leen ay jël leen ay engagement, doon ay mandataire, ngeen waxtaan, def ay groupe yoo xamante ni dëkk yi nga xamante ni bureau de vote yooyu noonu amul représentant, ngeen fexe kenn ku nekk fexe doon représentant. Parce que sama gars yi, yéen ñëpp ku si nekk am nga frère yu dee si géej gi, am nga frère yoo xamante ni dugg nañ Nicaragua, ñu ngi Amérique gii, amuñu liggéey ba léegi. Am ngeen frère yoo xam ne dee nañ si terrain bi, am ngeen frère yoo xam ne ñu ngi ci kaso bi. Moo tax toog fii nag di may Macky Sall fii, di ko fi may ay kii, gars yi di leen di stressé: Sonko def na lii, Sonko xeex bi ñàkk na ko vraiment, Macky Sall bu ñu demee élection day jël, da leen di gagné. Loolu bu ngeen defee li ma leen wax, Macky Sall mënta gagné élection. Mooy ngeen fexe def ay groupe, préparé, nu mu tuddati, dem def doon ay mandataire. Yéen ñëpp ngeen doon ay mandataire, na Sénégalais bu nekk doon mandataire. Loolu daal bu ngeen ko defee, muy Fuuta, muy Saalum, muy Kajoor ak Bawol ak fépp, partout ci Sénégal, yaakaar naa danañ gagné combat bi. Kenn mënul sàcc. Ba pare ngeen di partager, di publier information yi. Voilà, loolu daal nañ ci taxaw di wax ne li nga xamante ni mooy diaspora lañ daan def te ñun duñ mas a bàyyi. Ñun kuy joxe xaalis, joxe sa alal, joxe sa doole, wàcc ci terrain bi, kooku doo mas a reculer. Diaspora nañu woo famille yi, nañu dooleel Sénégalais yi. Képp koo xamante ni gox ba nga nekk, gis naa benn patriote bu nekk Italie, damay ma roqi la tudd, dafa am ku nekk Saalum, moto la ko yónnee ne ko dugal ci terrain bi. Maanaam xoolal kooku li mu mën noonu. Kenn ku nekk na def lu mel noonu. Maanaam ku kenn ku nekk rek ci diaspora, wool say mbokk, taxawal nañ taxaw. Xeex bi def nañ lépp, waaye nañ li des mooy lu tuuti la. Nañu fexe jàppale waa réew ma, ñu dem mën a dem présenter ji bureau de vote yi, jàppale leen si ay moyens. Mais yéen ñiy laaj moyens yi tamit, am na moyens yoo xam ne boo koy laaj dañ naan la da ngay dóor marto, parce que mënoo ne da ngay jàppale parti bi di laaj oto, di laaj moto, di laaj essence. Ñun dañuy mottali rek, mënuñ leen a jox loolu noonu yëpp li ngeen bëgg. Waaye comme ñun dañ koy def te ñun utuñu, ñun duñu ay politiciens, utuñu poste, utuñu Voilà, Yàlla defal nañu, dimbale nañu quoi, parce que fi ñu nekk nii, ñu si bari si ñun, Sonko ñi porté projet bi ñëpp, Yàlla teral na leen. Comprendre nga? Réew mi nag mel ni comme ni ma koy waxee, man ma dem Sénégal fekk fa sama morom yoo xam ne man ak ñoom ñoo màggandoo, jàngandoo, defandoo lépp, dàquma leen a liggéey, dàquma leen a jàng, nga dem di leen dimbale wala di leen yóbbaale wala di leen taxaw wala ñu lay yónnee ay ordonnance nga di ko jënd. Loolu réew mu bon moo ko waral, waaye du sax ak yaafus. Nit ñi liggéey rek la ñu bëgg. Macky Sall, lan moo tax muy tàkk chaque jour? Pourtant defar na Sénégal ay pont, ay tali, Sénégal rafet. Africain yi ko dajal mu yàlla non Macky Sall kay, man yéen li ngeen ko contrôler sax jaaxal na ma ak Sénégal nu mu rafetee. Ma ne leen Sénégal ñun dañoo bëgg ku ñuy jox jàmm. Macky daf ñoo joxut jàmm. Bu defoon Sénégal comme mu mel ni New York te joxut ñu jàmm, ñun duñ gis ne Sénégal def na ko comme New York. Ba pare ma ne leen, ba pare pont bu ngeen fa gis wala stade wala tali bu ngeen fa gis rek, maanaam Macky lu mu maanaam fu mu déclaré 10 milliards, sàcc nañ cinq yi. Te tamit pont yooyu ak yooyu noonu ay bor la yoo xam ne du jeex mukk fii ba 100 at. Ñun dañoo soxla jàmm. Macky Sall dafa tooñ ba tooñ ay mbokkam. Kër goo dem, Macky ña ko doon ña daan ànd ak moom, boo demee si famille Marième Faye Sall, am na ñoo xam ne Macky tëj na leen si kaso bi. Man damay gis koo xam ne dafa may woo: Macky sama cousin la, Macky Marième Faye sama lii la, waaye gis nga doomu diw mu ngi ko jël dugal ko si kaso bi. Doomu diw de APR la nekkoon, waaye Macky da koo jël dugal si kaso bi, wala rey na ko wala dee na. Macky loolu la def Sénégal. Macky dafa tëj ba tëj ay njabootam, dafa rey ba rey njabootam. Ñun Sénégal dañoo bëgg jàmm. Xam nga Abdoulaye Wade danaan, maa ngi fàttaliku benn jour boobu ñu ngi defar pont bi nekk cité kii Labar Fall ko, boo rombee buntu Pikine arrêt, xoolal, xaw ma arrêt Labar Fall la, xaw ma cité Labar Fall, mooy pont bi ne buntu Pikine noonu. Mais Abdoulaye Wade dafa ñëw rek wàcc, fekk boobu gars yi ñu ngi foofu di chantier rek, gars yi daw, xamuñ sax Wade, ñu daw song ko. Waaw, mu daal di kafre sécurité bi daw dox digganteem ak gars yi. Wade mu ne noo, bàyyi leen ko, bàyyi leen ko, bàyyi leen, bàyyi leen. Gars yi booy yi photo woog moom. Nit ñi gis nga Macky Sall bu ñëwoon deful ay pont am ak jàmm sénégalais yi, kenn du ne ko liggéeyu. Tey dañ koy tàccu tey li acte bu mu def, mais moom acte bu mu def tey nii, moom Ousmane Sonko, match bi 1-1 la. Sama gars yi, match bi 1-1 la. Macky gañewul, Sonko gañeegul. Pour Sonko gagné nag, xam nga match bi fan la? Sonko dafa ñëw ne ko doo fi def troisième mandat, éliminer Macky. Macky ñëw ne Sonko yow doo nekk candidat 2024 bi, dinaa man maa yor pouvoir, maa yor doole, dinaa rey say nit. Def na ko. Mu ne ko dinaa tëj say nit, def na ko. Mu ne ko fa ñuy dogalee yow doo fa nekk candidat. Sonko ne ko du ma nekk candidat, mais dinaa la tegal koo xamante ni man ak yow dañuy dem match bi tiro bi wala ma gañe la. Ñëw tegal ko Jomaay di ko làq. Ñu fexe ñoom jël Jomaay dugal ko ci kaso bi. Jomaay li ñu ko dugal ci kaso bi sax moo tax nit ñi sénégalais yu bari gën a xam kuy Jomaay. Léegi nag xam nga fu ñu jëm? Tiro bii lañ jëm. Tiro bii bi nag moom mooy ngeen jëli carte yi. Foofu nag la Macky di gagné wala Sonko gagné. Gis nga, xam la Macky di gagné mooy ngeen bañ a dem jëli seen carte électeur yi toog, ngeen bañ a dem jëli seen carte électeur yi toog seen kër, wala ngeen dem voté ji ba pare ñibbi seen kër, gars yi sàcc élection yi, ngeen toogaat fii ñuy dundaat lu métti. Su boobaa Macky match bi day doon 3, day nekk 2-1. Léegi nag pour match bi nekk, maanaam ñu dóor Macky Sall 5-0 sax laa leen di wax, mooy ngeen jëli carte yi, Sonko élément bi mu teg, élément boobu gagné muy Jomaay. Loolu Sonko ñoo gagné. Bu boobaa ñun dañuy gagné match bi. Loolu nag si ñun la des, si ñun la des, si yéen la des. Bu ngeen toogee ne jëliwoo leen carte électeur yi, toog di déglu bukki yi nga xam ne dañoo sàngoo deru bëy comme ni ngeen koy waxee, toog di leen déglu ñu naan leen ay wala yaakaar bi tas na, waa ji ak lim xeex lépp, ah ngeen def ko affaire Casamance. Nag gis naa ay boy yoo xam ne sax voilà ñu ngi commencé dugg si, ñu ngi leen di commencé dugal si affaire yooyu noonu, affaire Casamance quoi. Gis nga Casamance, yéen da ngeen a war a am taxawaay bu mat sëkk si Ousmane Sonko bi mu investir Diomaye nii. Casamance nag laay wax, Casamance, parce que fu ngeen dem politique moom, même boo dëkk tubaab bi sax, boo demee nit ki fa mu dëkk sax ñoo koy gën a jàppale si ñeneen ñi. Mais tey mënuñoo jàppale Ousmane Sonko. Man boo gisee vidéo bu may def, dama naan man la seen frère Cheikh Anne, noonu lay commencé, parce que le président Ousmane Sonko dañ ko doon diaboliser naan joolaa yi ay rebelle lañu, ay joolaa ko topp, voilà ñëpp ay rebelle lañ. Ma leen di wan ne leen am na ay alpulaar yu topp Ousmane Sonko. Saa bu may def vidéo, loolu moo indi seen frère la, man la seen frère Cheikh Anne. Làkk bi ma te dëkkuma Casamance, aw ma sax mbokk bu fa dëkk. Samay maam Fuuta lañ jógee ko, fa lañ dëkk ak Saalum ak Ndakaaru. Kon aw ma mbokk foofu Casamance. Mbokk gi ma bokk ak yéen mooy dëggu gi ngeen dëgg. Bu ma amoon lu may denc wala lu may dénkaane, Casamance laa koy yóbbu dénkaane ko fa. Kon buñ leen yéen waa Casamance am leen taxawaayu porter candidature Diomaye Faye. Yéen waa Casamance, fexe leen a def loolu. Bu leen si am reculé, bu leen def affaire de ne da ko baddum comme Macky Sall daal di taxaw ne téye seen loxo ne Ousmane de wax dëgg Yàlla suñ mbokk la, dañ ko doon jàppale, di déglu ay bukki yoo xamante ni gis naa sax ay quelques personnes commencé naan man de voilà Ousmane moom comme bu bokkul bokk affaire. Bu leen kenn dugal si loolu noonu, parce que président loolu la fi doon jëlee. Dem waaw, moom dem na Fuuta, dem na moom ñëpp la ëmb, ñëpp la boole, le président Ousmane Sonko. Kon yéen waa Casamance, damaa jàpp ne taxawaay bi ngeen amoon si le président Ousmane Sonko, Taxawaay boobu am leen ko ci Diomaye Faye, parce que Ousmane Sonko mooy Diomaye Faye. Diomaye Faye, man duma Diomaye Faye, yéen du ngeen Diomaye Faye, ñun ñëpp ay Sonko lañ. Kon am leen taxawaay boobu, porter combat boobu noonu. Taxawaay bi le président Ousmane Sonko amoon ci Sénégal, continuer leen ko ci Diomaye. Bu leen ko wane fenn, bu leen wane mukk ne Ousmane Sonko du candidat bi, ñun dañuy téye suñu loxo. Yéen waa Casamance, yéen a moom message boobu noonu, parce que fu mu toll nii, Ousmane Sonko ñun rek ñoo ko mën a génne ci kaso bi. Bu leen kenn xaajale, bu leen kenn xaajale, taxaw leen temm. Ngeen xam ne lenn daal moo ma métti ci mbir mi, séeréer bi nga xam ne moo war a jiite tukulóor yi daal, loolu daal moo ma ci métti man daal. Mbir mi loolu daal moo ma ci métti man. Waaw, parce que ki fi neewoon sax si pël la, mais si pëli jaam yi la. Tukulóoru Macky Sall moom pëlu jaam la. Moom dafa si biir pël dafa am ay jaam, ay jaam jaam nga xam ne Macky moom si pëlu jaam yooyu la. Moo tax suñu naan ñu pël yi ñoo jiite réew mi, affaire yooyu, pël yi ñeeg nii, daf may métti, parce que ñun tukulóor yi amuñu problème yooyu noonu quoi. Mais nag voilà, man moom bokkuma ak Macky Sall dara. Waaw, man xeet bi ma bokk moom dañoo set wecc kiling. Man moom bokkuma si xeetu jaam moom. Voilà, tukulóoru jaam yi, tukulóor moom amul xeetu jaam. Macky nag jaam la. Waaye yéen séeréer yi nag, yéen, man xaw ma nu ngeen di def ak nu ngeen ab séeréer jiite joolaa, jiite ay pël, jiite ay tukulóor. Non, loolu beneen affaire la. Loolu moom, non, loolu rek moom métti si mbir mi quoi. Voilà, waaw. Kon sama gars yi, loolu moo nekkoon live bi, di leen wax ne leen vraiment dem leen jëli carte yi, ñu gagné combat bi, ñu focus. Ngeen waxtaan ak maire yi nag. Maire yi nag ñooy suñu problème. Maire yi daal ñoo leen woo daal, man daal Cheikh Anne Sonko daal ak si kaso bi di. Mais bu ko da ngeen a bëgg a génne le président Ousmane Sonko, dem leen ngeen jëli seen carte électeur yi. Voilà, dem leen ngeen jëli seen carte électeur yi. Voilà, loolu daal laa leen di sant, di leen wax ne leen amul give up, amul découragé, nañu taxaw suñu ndeysaan. Xam ngeen man prisonniers yi dañ may woo léeg-léeg, kenn daf ma si woo ne ma: "Cheikh Anne, mbaa bàyyi woo, mbaa yéen a ngi wax rek?" Waaw, mu ne wolof yi nag. Non, wolof yi kay, Ablaye Wade, président Ablaye Wade jaar na fi, wolof la woon. Abdou Diouf jaar na fi, séeréer la, Senghor séeréer la. Mais séeréer yi nag, ñaari séeréer yi njëkk a jiite Sénégal moom ñoo yàq réew mi moom. Voilà, non, wolof yi moom, xam nga man maa ngi nii alpulaar laa, mais wolof laa nekk di wax. Wolof yi kay yéen a jiite, mais wolof yi dañoo bëri problème de barki. Nee nañ wolof booy jo, wolof fu mu la fekk ngay xeex, wolof bu fekkee ngay xeex daal la sawaay fekk ma kër ga. Wolof du àtte xeex, du sot boppam boppam rek. Voilà, jaa ngeen jëf sama gars yi. Kon dem leen ngeen jëli carte yi, ñu génne le président Ousmane Sonko ci kaso bi. Ousmane Sonko, maanaam Diomaye bu ñëwoon nekk benn candidat rek, wooteel ko, dafa dem wooteel ko, maanaam lu baax la pour nga mën a, maanaam weesu na sax baax. Maanaam lan laa bëgg a wax sax, maanaam pour génne Ousmane Sonko ci kaso bi rek jaroon na dem jëli ji carte électeur. Waaw, da ngay gis comme li ma leen di nettali sànq, damay gis prisonnier bu ma woo: "Cheikh Anne, mbaa bàyyi woo leen?" Bu leen bàyyi de. Waaw, bu leen bàyyi de, lépp lu ngeen nekkoon rek yokku leen ko. Ndeysaan, sa yaram sax day daw, nga xam ne ñi ñu ngi ci kaso bi sax di fayitin. Gars yi, big up naa leen. Waaw, Sonko la ñuy wax. Jaa ngeen jëfa te da leen déglu montre yu baax yi nag. Ñoom Issa Dieng nag, gars yooyu noonu, ñooñu moom dañuy def ay live yu kii di yee gars yi, xam nga, di leen delloo si, wax leen xam-xam. Voilà, bañ a déglu yenn gars yi quoi. Vraiment ñu focus li ñu doon xeex ba yegg fii, dañ koy continuer. Big up naa leen, incha Allah.